Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat. Tey nag ñu ngi fii si kër Mbaye Fall, ñëw seet si champion. Min ngeen ko suñuy écran, sama xarit bi, ah sama xarit wala sama chéri.
Waaw, loo wax rek. Loo wax rek.
Waaw, ma ñëw seet si sama chéri, ah ñu fas yéene waxtaan ak moom. Nee na nag, nee na man la nopp, xaw ma nag ba xam damay fooxal wala fooxalu ma. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Amoon na combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Saloum Saloum. Saloum Saloum di ko ñaanal Yàlla rek, puisque caabi da koo féete ginnaaw, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke yonent bi, mu ñëw ak eggale li nga xamante ni moom mooy combat am bi mu jëmee ci combat am ak Zo. Zo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu, di la nuyu, di nuyu sa cameraman bi. Waaw, di nuyu Bàcc ak Modou Gueye ak Ndeen ak seen waa magasin yëpp. Di nuyu ay ñoom Ngagne Thiam, ñoom Adama Joola, ay ñoom Bintu Ndeen ak Bintu Jeex ak mère Carotte ak ñoom Fall, yooyu yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ay ñoom Matar Ñing, Aliou Ñing, di nuyu ñoom Babacar Ngom, Ngour, Abdou Ndiégué Ñaaw, tout le monde, Mbayum Ngoni Mbay, ay ñoom Baye Mor, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu Sangaay bu ma dëkk. Waaw, di nuyu waa Sangaay yëpp ak waa Ndiégué Ñaaw ak waa Sandook, waaw.
Nuyoo bi am na solo. Zo Technique lañu seet si, ah moom combat am ak ki xamante ne moom mooy Saloum Saloum. Mais Zo, fan yi gis nañ ko mi ngi ci àll bi di compétir. Zo, lan moo tax nga génn fan yi ci àll bi di compétir ci lutte simple bi?
Ñàkk pexe ci pexe la bokk rek, waaw.
Ñàkk pexe.
Ci pexe la bokk. Waaw, ko amul ndey namp maam, loolu laa ko def. Waaw.
Moo tax.
Waaw.
Nga génn fan, yan dëkk nga nekkoon?
Ma ni Njega Ñaaw rek.
Njega Ñaaw kese nga nekkoon?
Waaw. Waaw.
Bind foofu?
Waaw.
Yaa ngi doon jël?
Non, jëlaguma nag. Dama dem deux sorties yëpp, dama ñàkk par point quoi. Waaw.
Mais yaa ngi am koppar?
Luy koppar?
Ñu la doon jox xaalis wala soo gañee rek doo, soo kiiwee rek doo génn dara?
Non, soo gañee ci lañ lay jox xaalis. Waaw.
Mais ko ni nga def yëpp dangaa perte.
Waaw.
Joxuñu la xaalis, perte nga fa.
Waaw, joxaguñ ma xaalis.
Kon kan moo ci perte?
Non, ñun ñu wuti woon ñoo perte rek, luñ doon wut amuñ guñ ko. Waaw. Loolu tax ñu perte. Waaw.
Ñu ne Zo Technique dafa bëgg lu yomb, moom du wàcc Adrien Senghor, du wàcc terrain gaal gi, moom daal dëkk yoo xam te ne fa lay nekk di kii. Lan moo tax doo wàcc?
Non, dinaa ñëw de, dañoo téye woon sama licence bi rek. Waaw.
Lan moo taxoon ñu téye sa licence?
Mooy combat yu amoon daaw rek te ñu jégalante woon.
Mooy combat?
Yu jégalante woon daaw.
Yan combat la? Sa combat ak Alboury la?
Waaw, ak Petit Baye Fall yëpp. Waaw.
Léegi loolu taxoon ñu téye kii?
Téye licence bi, waaw.
Ban problème nga am?
Non, amul problème.
Ah, dañ koo téye woon rek.
Comme dañu téye woon rek, comme nu mu lekkoon avance jàmbur. Waaw.
Yow ba nga jógee si combat ak Alboury ba tey, yow moom dangaa mel ne lu fay. Yow xanaa Alboury dalaa fay?
Alboury? Xanaa yaa ma bugg a fay kay, ndax Alboury mënu maa fay.
Ah, yow ko dañ laa déggatul, amoon nga combat, déggatuñ la.
Ah, bo jamono bi boo nekkul ci contrat jàmbur, looy yëngatu? Jarul yëngatu. Waaw.
Nag yow dangaa war a yëngatu nag, yëngatu ba mu saf sap, ñu xam ne Zo Technique mi ngi fi.
Ah, yéen a ñu war a yëngal, talal ñu micro. Buñ leen gisul kay, nan la ñuy yëngatoo?
Waaw, moo tax yëngal naa la, ñëw naa yëngal la.
Ah, da nga gis lu yëngu tey de.
Ah.
Waaw.
Dinaa gis lu yëngu tey.
Waaw.
Luy riir.
Waaw.
Kan moo koy yëngal?
Ah, xanaa man mi ngi fekk si.
Ah.
Waaw.
Kon da ngaa bëgg a yëngal daal.
Ah, waaw.
Kon boog nañ yëngal. Fan lañu commencé ci yëngal bi? Sa combat ak Saloum Saloum.
Waaw.
Mu taxaw, ñu ciy nuyu bu baax a baax Bamba Faye. Combat boobu lan moo tax nga jël ko?
Combat boobu jël moo ko de, bàcc moo ko jël.
Ah, bàcc moo ko jël.
Ak ménager am.
Waaw.
Waaw.
Mais yow jëloo ko?
Déedéet.
Lu bàcc jël kay, Zo moo ko jël.
Waaw, benn la rek. Waaw. Waaw.
Neex Saloum Saloum, lan moo tax nga jël ko?
Saalum Saalum. Dara taxul ma jël ko de, bàcc moo ko jël. Waaw.
Waaw, mais bàcc moo ko jël, mais lan moo tax nga bëgg, yow yaa bëggoon a bëre ak moom, moo tax combat bi taxaw?
Bëggoon lu doy waar rek moo taxoon mu jël ko, xam naa.
Da nga bëggoon lu doy waar.
Waaw.
Ci Saalum Saalum.
Waaw.
Bëreeg Balla Gaye.
Waaw.
Bëreeg ay mbëri mbër yu kii, gis nga Saalum Saalum ñu mu jël ngaan bëggoon lu doy waar.
Waaw, loolu tax ma jël ko.
Ah, lu doy waar nga bëgg ci moom.
Lu doy waar laa bëggoon ci moom kay, ndax mujjatuma koo am.
Ala moo tax nga ne mujjatoo koo am?
Ah, daa dugg kaso.
Waaw, ku dugg kaso rek dañ koy ñaan Yàlla mu génn, bu génnee ngeen continuer.
Ah, dafa am ñaan fu muy toll moom. Loolu ñaan mënatul ci dara. Waaw.
Li tax nga wax loolu?
Ah, lu xes dugg bu pare bu caabi féetale ginnaaw.
Waaw.
Loolu yoonu luwaa moo ko fi bàyyi. Waaw.
Waaw, léegi incha Allah dañuy ñaan Yàlla, Yàlla génn te incha Allah xam naa fan yii dina génn.
Ah, même bu génnee it nekkaat yeneen situation yu ko fi dugaloo nit.
Ah.
Du tax mu day delluwaat rek. parce que
Ah déet, li tax nga ne dégg delluwaat?
Ah, ñaata yoon la fa dugg?
Ah waaw, loolu ndogal suñ borom la.
Ndogal suñu borom ñaata fois? Quatre xaw ma, bii mooy xaw ma quatrième fois. Nit kay bu defee kaso comme may ga, loolu doxul.
Kon da ngaa bëgg wax Saalum Saalum da ko may ga la ko jàppee.
Ah, may ga la ko jàppee kay, quatre fois lañ ko jàpp. Waaw, loolu kay saaru may ga la ko def.
Nan la ko defee saaru may ga tamit? Loolu Yàlla suñ borom moom mooy dogal lu ko neex rek.
Ah, comme xam nga la Yàlla du dogal. Comme buñ la fekkee ci benn affaire te mosoo koo def.
Waaw.
Bu ko defati.
Waaw.
Ndax chaque année ñi fekk la ci. Loolu yaa koy fabriquer sa bopp. Waaw. Loo boo defee lu la warul, lu la warul mën na la cee fekk. Ndax boo xamee ni lii ma tee benn affaire ñu koy tere, buñ ma ciy fekkee ci loolu, dinaa ci jëlee lu ma naqari nga tox di ko def. Ah, loolu ku lay ñaanal it day sonal ngaamam yi de. Waaw, ndaa du ñaan buy nangu.
Ah.
Waaw.
Lan nga wax loolu?
Ah, loolu tant tar la. Ah waaw.
Moom lan lañ ko jàppee?
Man dama xam xaw ma cocaïne, xaw ma nan del tudd.
Na xaw ma la.
Coca, xaw ma coca, xaw ma cocaïne daal, loolu laa dégg de.
Léegi ba nga déggee ñu ne Saalum Saalum dañ ko kii, caabi da koo féete ginnaaw, yow lan nga def? Xam naa tiit nga de ne ay sama.
Non, tiituma kay, dafa damm sama moral yëpp. Waaw.
Sa moral bi yëpp la damm.
Waaw, parce que étudiant moom mu inscrire woon 3 mois salle. Léegi mu koy entraîner entraîner, bëgg war a am yaakaar ci affaire bi. Mu damm moral yëpp, loolu tas yaakaar la quoi.
Kon Saalum daa tas sa yaakaar.
Ah, tas na sama yaakaar kay. Waaw.
Dégg naa doon nga jooy sax.
Waaw, jooy jooy ñàkk pexe rek. Waaw, jooy naxasaay, jooy biir.
Jooy biir, jooy biir mooy la?
Comme loo xam ne comme danga koy naxas ci biir biir bi rek muy Waaw, jooy xol.
Jooy xol daal. Ah.
Waaw.
Instant bi fi nga toog sax yaa ngi jooy.
Niroo na ko de. Lam parce que boo waxee loolu rek, xamatuma nan laa la laa mun a jaar ci bu mucc. Xaw na maa tardel heure bi waroon naa fekk ma nekk ci leneen. Waaw, te nekkuma ci leneen. Waaw, puusuma paasuma. Waaw.
Puuso paaso.
Déedéet.
Ani nga?
Maa ngi nii.
Di def la?
Ah, xanaa toog fii di wan ay mburu rek, loolu laa fi nekkee.
Di wan na ay?
Mburu.
Ak lan?
Ak lu muy àndal rek.
Mburu lan lay àndal?
Ay sauce yooyu.
Soosu la?
Sauce ay kii yooyu, macaron yooyu rek. Waaw, ak ndambe yooyu.
Loolu yëpp ngay boole?
Waaw.
Benn mburu loo ci boole?
Ndaw si moo koy créer rek, Adama moo koy créer rek.
Nan la koy créer?
Moom luy diisal mbaq rek, bu ko xalaatee mu def ko ci biir.
Luy diisal?
Luy diisal mbaq biir, bu ko xalaatee.
Luy diisal mbàq?
Waaw.
Yow lan lañ lay defaral luy diisal mbàq?
Comme bu diwee bi mu xaw a oyof, mu diwaat leneen. jax
Comme lan la ciy diw? Lu mu ciy diw? Mayonnaise ah?
Waaw.
Ak lan?
Day def ndambe yooyu yëpp, ay sauce pomme de terre.
Loolu yëpp ci mburu bi?
Waaw.
Loolu yëpp di diisal mbàq?
Waaw, day diisal mbaq.
Ah.
Waaw.
Ñaata kilo?
Kilo ak demi rek.
Kilo ak demi.
Waaw.
Soo paree lan nga ciy teg?
Potu ndox.
Potu ndox?
Waaw.
Ak lanaat?
Ak bisaab.
Ak lanaat?
Cocktail.
Ak cocktail.
Waaw.
Ak lanaat?
Ah.
Ak lanaat?
Ah.
Ak lanaat boo ci tegee bisaab ak cocktail ak lan moom ngay reesale?
Waaw, moom laa koy retale.
Léegi ak lanaat nga ci tegaat?
Ana nga njaab ñëw toog.
Njaab ñëw toog.
Waaw.
Te xaar añ.
Waaw.
Suuti ko yow loolu nga doon lekk pour préparer Saalum Saalum?
Waaw, loolu laa doon lekk pour préparer Saalum Saalum.
Fi nga toog nii da ngaa bëgg a jooy de.
Niroo na ko de. Waaw.
Léegi te jooyoo wala yaa ngi jooy?
Soriwu ko de. Soriwu ko de.
Soriwoo ko?
Déedéet.
Léegi lan moo tax nga bëgg a jooy? Gis naa sa bëti taare.
Ah waaw, xam naa ne xam nga boo buggee dara te mënoo koo jot.
Loolu naqar la. Waaw.
Sa xol dafa naqari.
Waaw, fu mu nekk nii kay. Naqar la yële yendoo di fanaanu loolu.
Oh.
Waaw.
Zo, bul jooy.
Nan lay def?
Bul jooy. Zo, bul jooy waay Zo. Mais nag Lamine, Zo mi ngi jooy de. Jooy xol wala jooy bu ju?
Non, jooy xool.
Lamine, xoolal ma Zo. Zo nee na jooy xol lay jooy nii.
Jooy xool la quoi.
Eh, kon jooy xol boo koy jooyee nan lay def?
Xol bi mooy noru rek.
Xol bi mooy?
Mooy nolu nolu.
Day nolu.
Waaw.
Oh.
Waaw.
Mais comme que Saloum Saloum instant bi caabi féete na ko ginnaaw, di ñaan Yàlla mu génn ak jàmm ak salaam. Tey su génnee, incha Allah, da ngay pare, da ngay bërewaat ak moom.
Ah, bu génnee kay, man dama doyal ci saar yooyu sax. Saar yoo xam ne loolu comme saar penalty la kay, yaa ngi xool dina rate wala du rate. Saar yooyu kay baax na.
Loolu mooy genre penalty.
Comme saar yooyu, xam nga penalty bu amee, yaa ngi xool ndax dana dugg wala du dugg. Même buñ la waxee du dugg sax, doo ko des, doo ko gëm. Loolu xel ñaar la.
Xel ñaar la.
Waaw, loolu comme yow mu toogoo toogoo taxawoo, maanaam conk noo toogoo daal, comme exemple boobu.
Waaw, jonko noo taxawatoo toogatoo.
Waaw.
Ok.
Parce que genre yooyu mën nu bàyyi bañ ne ginnaaw suba la loola arrivé waat ko.
Maara day taali Zo.
Ah, loolu kenn ñaanu ko Yàlla, ndaa loolu dal dalaat la moom. Te nga nekkaat ci. Loolu ku ci ñaan it da ngay sonal say ngaam rek. Yàlla moo ko mun a walbati ko comme mu nekkaat yeneen saare nit. Waaw.
Instant bi bëggatoo ko kon.
Ah, bu nekkul woon nu mu lekkoon awaasam kay.
Lekkoon nga baat.
Bamba Thiam su ma ko mënoon nu baal kay ki Waaw, Bamba Faye.
Bamba Faye.
Su ma ko Bamba Faye su ma ko mënoon baal kay.
Waxal ak moom.
Boobu kay xanaa keneen moo koy sëg, ndaa man doyal naa ca.
Dool nga doo ko sëgg.
Ah waaw, doyal naa ci moom kay. Waaw.
Gannaaw loolu noonu, am na yeneen combat yu nekk sa kanam, am na yeneen xale yoo soxla?
Am na yeneen xale yu ma soxla kay.
Muy kan?
Xale yi nag xam naa ne bacak kii moo leen mun a xam quoi.
Bàcc de ndigal la ma wax ak Onde le Fou.
Waaw, ñooñu baax na, ku ñëw baax na.
Ñaar ñooñu, ndigal ak Onde le Fou, so saf nañ de.
Maa leen gën a saf. Man su ma waxee mu neex, su ma bakoo mu neex, su ma bëree mu neex, su ma doxee mu neex.
Ay waay.
Waaw.
Yaa leen gën a saf?
Waaw.
Ndax nga ne yaa leen gën a saf?
Kooku daa am daa xewi.
Kan moo xewi?
Ñooñu mu wax noonu.
Ah, ndigal daan barki Demba Ndiaye Jacob Balde.
Ndigal daan barke dem ak keneen ki borom yel yi ngand yooyu sax.
Kan la?
Mooy ko daanoon foofu Ibou Mar nu mu tudd arène nationale.
Kan borom yelu ngande?
Ba te mu xam nan Baye Fall.
Kii Baye Fall.
Xam nga Baye Fall lañ ko wooyee xaw ma.
Ah, yaa ko daan?
Déedéet, moo daan. Du moo daan kii, moo daan arène nationale. Borom yel yi ngand yooyu.
Borom yelu ngande.
Te mu gàtt nii funki rek.
Kan, ndigal?
Ndigal la tudd.
Waaw.
Waaw, kooku baax na.
Yow ndigal nga naan borom yelu ngande yooyu, bu la ndigal déggee.
Ndigal moom di niroog photo yi kay soxla naa ko.
Ndigal lu muy nuroon?
Photo yi.
Wuy yow ndigal, yow ndigal sama séeri la de ngay wax loolu. Sa jamaale la ngay wax loolu.
Ndigal.
Waaw.
Maag moom kan nga gën a nopp?
Maag ndigal kan laa gën a nopp?
Waaw.
Yow.
Ah.
Yow.
Kon dinaa daan ndigal.
I.
Waaw.
Waa léegi nga bëgg koo xas nag naan koy ko kii photo yi.
Ndigal kay comme photo yi.
Waa léegi su ma gënee nopp ndigal nag?
Ah.
Su ma gënee nopp ndigal nag?
Soo buggee?
Su ma gënee nopp ndigal kon nag, kon doo xas.
Soo gënee nopp ndigal.
Waaw.
Ndax du ma ko xas.
Waaw.
Ah kay, dama koy el di soboote.
Kon bu ko saboté, man yow laa gën a nopp.
Sëy bi gën a yàqu.
Oui, Zo, instant bii ne comme que ndigal ak Onde le Fou ñoom dinañ ñëw sax, ndigal ak Onde le Fou dañuy ñëw ndax combat la. Mais Zo, décembre baa ngi ñëw de.
Décembre.
Waaw.
Lan mooy xew décembre?
Ah.
Lan moo ciy xew?
Ah, décembre gars yi dañuy joxe ay cadeau seen ger yeeg yooyu noonu.
Ah, amaguma ko ma jox cadeau.
Ah, amu ko?
Déedéet.
Kon ba tey la fi nekkoon, ba tey fi nekkaat.
Lan moo fi nekk? Li nga fi bàyyi woon moo fi nekk de.
Lan laa fi bàyyi woon?
Individuel bi.
Ah.
Individuel bi.
Individuel bi.
Waaw, moo fi nekk.
Individuel bi moo fi nekk.
Waaw, loolu moo fi nekk de ba léegi.
Ah.
Waaw.
Moo fi nekk ba tey.
Waaw. Waaw.
Ba léegi gisagoo kenn?
Léegi gisuma kenn, kenn ñëwul, demuma, kenn ñëwul.
Dem li tax demoo?
Booy dem da ngay gis yoon bu nga dem.
Gisoo yoon boo dem?
Déedéet.
Waaye kon soxna sa gel, benn gel bu ñëwoon fi fekk la nga toog, loo ko yor tey bu ñëwoon naan la man Zo dama laa bëgg?
Léegi kon bu boobaa lan laa koy tontu?
Yow lan nga koy tontu bu ñëw ne Zo dama laa bëgg, damaa bëgg ñu génn ci décembre bi?
Ci décembre bi. Lan laa koy wax?
Lan nga koy wax?
Laaj naa la ko.
Waaw, léegi yow laajaat naa la ko, loo koy wax?
Dama xamul lan laa ko war a wax.
Waaw, doo ko wax waaw.
Ah, ma wax ko waaw.
Waaw.
Man kay mun naa koo wax waaw.
Waaw.
Waaw. Ay waaw, ay setem, ay loof yooyu.
Waaw.
Waaw, yo dégg naa day am yooyu.
Waaw, léegi te yow ni mën nga ko wax, doo ko wax.
Ndax boobaa comme maanaam lu war a wax loolu day maas.
Kan mooy maas yow?
Comme xel bu war a wax loolu moo dul ànd ak man keroog quoi.
Ah, da ngay tiit.
Day daw res keroog.
Yow kon tey man boo ma doon gérer lan nga may wax? Te yow nee nga nag maanaam kon boo ma doon gérer loo may wax?
Loolu kay moo ma xaw a jaaxal.
Ah.
Waaw.
Doo wax dara pour convaincre moom mën a ñëw si yow.
Dama koy bëgg kay, ndaa nu may def ba wax ko mooy problème bi. Waaw.
Kon mënoo gérer yow.
Des naa ko mun de.
Ah.
Waaw.
Mais yow yaa ngi gis koo bëgg te doo ko mën a wax.
Waaw. Wala dinaa négliger ba mu kii.
Ba mu dem.
Ba mu keneen jël ko.
Ah, man kon baa kon keneen du ma jël.
Ah, xanaa comme mu mel ni comme nga saar nga def ma saara taxi rek. Waaw.
Dama lay arrêté.
Comme nga def ma saara taxi, comme nga accéléré. Waaw.
Léegi comme nan lañ ko war a accéléré?
Ndax bu dee man maa ko war a accéléré day kii quoi.
Day metti si yow.
Waaw. Waaw.
Léegi kan moo war a accéléré Zo?
Ah, ndaw si mënul accéléré.
Léegi yow li tax waroo mën a accéléré, yow mi bëgg relation bi?
Non, xel boobu moo mal calcul.
Kon daal da ngay tiit daal.
Non, du tiit de, xel bi moo comme modification wax yi moo dul kii, comme moo dul mun a kii quoi. Nuñ koy waxee sax.
Lamine dimbali ko. Wax ya.
Comme ni nga ko mën a modifier bo comme bu làmmiñ bi ànd ak xel bi.
Waaw.
Ñoom du ñuy yëgoo quoi. Waaw.
Moo tax daal.
Dañuy réeroo comme exemple. Waaw.
Da ngeen di réeroo.
Waaw.
Waaw Zo, kon yow est-ce que da nga am soxna kon?
Kay loolu moo ma xaw a jaaxal kay.
Ah.
Xaw na maa jaaxal de.
Te bëgg nga soxna?
Bugg naa ko nii ndax ci kanam laa gën a bugg tuuti.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon nan ngay def ba am soxna kon?
Xanaa ñu waxal ma.
Ñu waxal yow sa place.
Waaw.
Wala ñu takkal la.
Waaw.
Kuñ la mën a takkal baax na.
Ah, ndax bugg naa ko xaw taaru tuuti de.
Ah.
Waaw.
Ku mel nan, ban façon soxna nga bëgg?
Waaw, bu xees.
Bu xees.
Waaw.
Mel nan?
Te mu ponkal te gudd.
Te gudd, ponkal te gudd.
Waaw.
Ak nan mel nan?
Comme boo xam ne bu ñëwee meeri kër gi duñ ko mun di ko boo wonee ginnaaw ñi koy dóor.
Bëggoo jabar bu ñuy mën a dóor?
Ah, bëgguma jabar boo xam ne boo wonee ginnaaw sa yaay di ko dóor rek.
Ah, ban jabar nga bëgg?
Waaw, boo xam ne boo wonee ginnaaw buñ ñëwee ñi ne ko ñi la koy kalaame nga ne waa bu ma del muñ nag, del muñ, waaw.
Nay fajal boppam.
Waaw, na kii.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.